Suma ñaari waajur, di sant suma sëriñ, Sëriñ Bassirou Bara, ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk leeram te taas ci barkeem.
Yow xamal sa bopp rek.
Di nuyu suma xarit, suma lépp, sëñ Aziz bu sëñ Bara.
Nee na ko Ma ne ko xamal bo na xam boppam rek.
Sant waa kër sëñ Bara yëpp yëpp.
Moom na xam boppam sax.
Rawatina nag ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér.
Na gis nit du xamu ko, na xamal sa bopp rek.
Njabootu waa kër sëñ Alaaji Malick Bou Kounta Ndiassane, Maam Limaamu Laay, njabootu Cheikh na Cheikh Sadibou, ñëpp ñu yàgg fi loolu, Laayeen Xaadir.
Man lay wax, nee na ma ne ko na xam boppam rek.
Maa ngi nuyu Gaston Production bu baax a baax, di nuyu mbër yi nga xamante ne teew naa fi, di nuyu suma adversaire Boy Niang, di nuyu Sock bu baax a baax, maa ngi lay ziar waa Distingo bu baax a baax, rawatina ay supporters yi nga xamante ne ñoo leen fi, yu Boy Niang yi ak yu Balla Gaye ak yu Marley yi ak képp ku fi teew. Di nuyu aussi tamit service d'ordre bi nga xamante ne ñu ngi ci liggéey bi soo ba léegi. Di nuyu suñu waa dëkk, waa Casamance, bàyyiwuma fenn waa si.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaye déglu leen Balla Gaye li mu leen wax. Balla Gaye nee na ngeen may ko mu wax.
Maa ngi sant Yàlla. Julli yéen ci biir, sant sumay ñaari waajur. Di nuyu waa CNG bi nga xam ne ñooy tutelle bi. Ñoom ñooy ci presse sport fi ñu toog nii, maa ngi nuyu di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Di nuyu sama mbokku mbër yi fi toog yëpp, les grands champions, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu Makan, di nuyu sama papa Gaston. Moom mooy sama père, waaye man Makan mooy sama gain. Wax naa ko ko. Maa ngi nuyu waa Pikine. Maa ngi nuyu Capacoli national, international. Di nuyu Pikine fi ma dëkk. Di nuyu képp koo xam sama fan nga foo mën a nekk Sénégal, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Ñu nekk Sénégal ak ñu nekk ci diaspora bi yëpp. Di nuyu sama dëkk, muy sama cosaan, muy waa Sambe. Maa ngi nuyu tudd Sambe bi yëpp di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Di nuyu waa kër maam Cheikh Cheikh Sadou Abi. Maa ngi nuyu waa kër maam Cheikh Sadou Abi. Man foofu laa bokk. Di nuyu waa kër Cheikh Wuldu maam yëpp. Di nuyu sama waa kër maam Cheikh Ndoumbé Seck. Di nuyu sama mbokk géwél yëpp, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Di nuyu adversaire bi may bëre, di ko jox cëram ak wàccuwaayam. Di wax ne nag sport dafa rafet, ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Lépp dafa war a rafet. Guédiawaye ak Pikine sorewuñu. Waaw, yéen supporters yi ci kaw da ngeen a war a rafetal, def jàmm, kafre fu waru sedd. Déglu ma ñëw.
Tàccu leen loolu waaye, tàccu leen loolu.
Déglu ma ñëw, déglu ma ñëw, déglu ma ñëw.
Tubarkalla.
Fu waru sedd, fu war a tàng jër, fu war a saf-saf mooy maag waa ji. Ñaan ma ko dara te bu ma may dara, mais yéen bëgg naa ngeen nekk ci jàmm, ngeen kaf, ngeen foo, ngeen ree, incha Allah.
Balla Gaye.
Waaw, balaa ma wax loolu, maa ngi nuyu waa CNG, di nuyu Birame, wax dëgg Yàlla instance bi rafet na, parce que gis nañu liggéey bu baax bu rafet bi ñuy def. Kon maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Waaw, lamb comme signature lañ nekk, man xaw ma sax may bay ñaan, du ma ñaan, du ma may, li ma moom lay jël rek maa.
Ñaanoo maye woo, li nga moom ngay jël. Balla, lan moo tax nga jël Boy Niang?
Lamb rek.
Lamb moo leen boole.
Lamb moo tax ma jël.
Mais ci naka la leen boole?
Lamb.
Doo ko mën a décortiquer
Non, mënu ma décortiquer, lamb rek moo ñu boole.
Suñ la ko doo ko décortiquer. Da ngay naan bis ba.
Non, lamb rek moo ñu boole.
Boy Niang.
Sala.
Non, dama bëggoon relance question Boy Niang.
Boy Niang mii.
Waaw.
Dafa am stratégie bu doy waar bu mu def. Dafa nekk ci làmb di bëree, di bëree, di bëree, di bëree ba mu yàgg, mu jël bëtam bi teg ko ci Balla Gaye 2. Sonal Balla Gaye trop. Fu Balla Gaye génn mu ne ko kaay ma bëre yow. Fu Balla Gaye génn mu ne ko kaay ma bëre yow. Balla ne ko du maag yow, sama rakk. Sa Thiès, demal ci moom, boo paree nga dikkaat. Boy Niang daal di jël Sa Thiès. Ñenn ñi sax dañ ne Boy Niang musul soxla Balla Gaye, mais Sa Thiès la soxla woon, mais dafa largué woon. Mu jël Sa Thiès dugg fa for doom nga duggaat. Lu tax nga duggaat?
Loolu tontu bi dafa neex. Wala question bi dafa neex.
Cheikh Sarr.
Waaw, Boy Niang.
Incha Allahu rabi. Kii du ma may temps, man maa ko may temps.
Du la may temps, yaa koy may temps.
Maa koy may temps.
Ñaata temps ngay may Balla Gaye?
Une minute laa koy may.
Une minute.
Bu ñëw fu mu nekk ma fekk ko, maa ko wax, incha Allah.
Non.
El Hadj, dégg nga ñaari mbër yi li ñu wax.
Non, man damaa waaru.
Ayca.
Li ma waar mooy Boy Niang mii dafa
Sotti na tey man ak moom ñu jàkkaarloo, dara dox suñu diggante. Bu dëggalee boppam, mu dëggal sama bopp. Ku dee ñu suul ci stade bi, ku mën sa morom duma, incha Allah.
Salaamaaleykum réew mépp, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Maa ngi leen di ndokkeel ci weeru gàmmu gi yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Di leen ñaan li ñu ñaan Tiwaawan, Yàlla ko Yàlla nangu ci barke Seydina Muhammad. Gars yi, déglu leen li may laaj ñoom ñaar, ku nekk benn question laa lay laaj. Gars yi, damay laaj Balla Gaye numéro 2, benn question laa koy laaj. Balla Gaye numéro 2, bëreeg Boy Niang, nga jóge ci Gris Bordeaux nekkoon super lourd. Bëreeg Boy Niang nga mobile, wàññi poids, wàññi sa yaram lu toll 25 kilos ba 30 kilos. Lan moo waral nga wàññi poids bi? Da ngaa préparé pour Boy Niang nga wuree moom ci wàllu bëre wala lan la ñuy xaar? Lu tax nga wàññi poids? Lu waral loolu?
Jërëjëf Fadam. Balaa maa wax ci question bi, damay wax tontu Boy Niang ci wax mu wax que ni buy bëree damay dugal sama loxo ci ay combat. Man aw ma jot boobu. Bëri naa ba fi ma toll, xaw ma loolu. Man soxoruma, ñaanu aw ma temps sax. Barke Serigne Saliou Mbacké, du ma nit ku bon, du ma nit ku sawaas. Ba ngay bëre mooy dugal sa loxo ci combat. Yaa am jot boobu, am esprit boobu.
Nga woo gis moo tax.
Non, aw ma sa jot.